Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Na amal tey benn bilan, dañuy jàpp ne que tukki bi ñu tukki ñëw Chine, am nañ ci lu kawe suñu njort, ndax gannaaw bi ñu toogee bokk waxtaan ak autorité chinoise yi, notamment président Xi Jinping ak yeneen kilifa yi dëkk yi, nekk président Assemblée populaire nationale bu Chine, ay chef d'entreprise, gis nañu ne que li ci mën a génne mooy luy gën a ñongal suñu diggante Chine. Te am nañ ay accords yu bari yoo xamante ne signé nañu ko, yu laalee ci wàllu mbéy mi, ci wàllu industrie, ci wàllu numérique, ci wàllu ndox, ci wàllu énergie ak lépp lu laale ci koom-koom gu laal ci géej gi. Accords yooyu nag, ku ne xam na ne njëriñ rek la mën a jural ay dëkk yu mel ne suñu dëkk. Jëlee nañ fa tamit xéewal goo xam ne président Xi Jinping moo ñu ko xéewale, ndax jox na Sénégal lu mat 27 milliards yoo xam ne amul lenn loo xamante ne dañ ko ciy fay.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.